Bébé Guy gi, ay grand mañ ak ñoo ñëpp say doom lañ. Kon Alain, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak jogoy sa famille yëpp. Maanaam vraiment maa leen bëgg. Ngañ, jamono jii nii nga jóge ci Mor Yekini, mbër bu bëri musul dégg muñal, daan ay général Malika, bëri ay mbër yi gën a ës, gën a të Sénégal, ñu mbër yi bëri. Su ma juumul bëri naa général Malika, mais bëri na fi mbër yi mu bëreel daan leen. Moom Mor Yekini, nga ñëw bëri moom daan ko. Tey sa làmb war na gën a mën a ubbeeku ni, war na fekk tey nga jëlaat beneen avance normalement.
Waaw, gis nga. Boucar, mooy li ma la wax rek. Ñun man ngeen seen nekkuma fii di taamu kii lay am kee lay am.
Di taamu ak yooyu quoi.
Man ku ñëw rek baax na, ci kaw bu ci suuf nag bàyyiwuma kenn.
Parce que xam naa ne bu nekkutoon Reug Reug yokk conteneur, combat bu neex lay nekk, mais Reug Reug ay tax foofu moom sa secteur la, yaa ma gën a xam.
Waaw, gis nga.
Waaw, mais am na yeneen mbër yoo war a mën a bëreel aussi yu fi nekk.
Noonu la demee. Saay laa doon laaj, Njaga Doole laa doon laaj.
Njaga nga doon laaj.
Léegi bu ñu nekk ci Albura plateau boobu. Après ñu waxante téléphone, di toog Dakar promoteur. Xaw ma nag fan la Waaw.
Moom bëggoon na bëre ak yow. Ah, kon loolu na ko promoteur bi tëgg, na ko bàyyi tëgg.
Nee na pare woon na.
Waaw.
Waaw.
Mais sa waay Njaga du caaxaan de, sa waay.
Ah, man caaxaan laa.
Sa waay Njaga Doole, xam nga ñaata combat la def ci arène?
Waaw.
Ak mbër yi mu bëril yëpp.
Déggoo li ma la wax, Boucar, ci kaw ba ci suuf. Bàyyi Ci kaw ba ci suuf bàyyi mu kenn.
Mbër yi mu daan.
Man amul ku muy kuy takk ngem te mënuma koo daan ci suuf, amul.
Kaw ba suuf.
Kaw ba ci suuf, kuy takk ngem te mënuma koo daan amul.
Ngañ am na mbër yu weex de yoo xam ne sa waay seen loxo yi comme Seen loxo yi comme fetel.
Comme kan ak kan?
Dafa am mbër yu xam ne dañu mën a bëri, mën a xeex.
Comme kan ak kan?
Comme Njaga Doole rek. Day dóore, day bëre, day dóore.
Njaga bu ma ko jàppee dama koy daan.
Te am na doole.
Dinaa ko dóor, dinaa ko daan.
Xam nga boo ko jàpp léegi moom, bu bëggul nga jàpp ko nag, Njaga bu bëggul nga jàpp ko, doo ko jàpp.
Ah.
Njaga, est-ce que bu bëggul nga jàpp ko di nga ko jàpp?
Boucar.
Wala bu xeexee nga xeex.
Boucar.
Waaw.
Ñaata combat lay bëre par jour?
Bëri na.
Ah.
Bëri na. Lu mu néew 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 di nga bëri 3, 4.
Foofu gaa yi tase rek lay dem.
Waaw, fii gën a
Kon xam nga ne Njaga kese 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 mënumaa yëngal.
Say morom waxoon nañ ko de.
Moom waxoon na pare na.
Waaw.
Man pare naa. Promoteur bi nañ ko teg.
Jàkkaarlool caméra bi nga wax lancer appel promoteur yi, Baye Ndiaye, Gaston, Jambar, Jëy Seen, promoteur yëpp.
Baye Ndiaye, Gaston.
Jëy Seen.
Jambar, Jëy Seen.
Waaw.
Njaga Doole nee na pare na contre Njaga Doole ak Ngañ Seen. Man pare naa, nee na pare na.
Waaw.
Avance bi balaa may egg Tëngéej tey na ma jot message. Pare naa, Njaga nee na pare na, man pare naa. Waaw.
Njaga moom bu ñu ko fayee xaalis moom dina bëre ko, loolu moom lu ma leer la moom.
Ah, gars yi nañ ko fay bopp.
Ndax nga mën a bëre?
Gars yi nañ ko fay ma bëre. Man li simple bi dama ciy sonn.
Waaw, lu simple moom vraiment amatoo lu bëri loo ci pour, amatoo lu bëri loo ci pour.
Lu ma def rek defoon naa ko te loolu amul sens.
Mara, combat bi nga teg nii mbaa du tax doo tax ngañ arrière?
Laay laay la laa.
Wala da ngay jëlal ordre revanche fii nii?
Non, même pas. Lii moo tax ma bëgg a tey Njaga defal ko bagage kii ba ma ko jàppee.
Est-ce que xam Njaga te xel la fii daa dox ordre, parce que dafa mel ni ku ko ragal, ñemewul dóor, dëgg nangu ko dóor ba sa waay ñeme. Njaga daa muus de, te dafa am doole, dafa am kattan, macha Allah, day entraîné.
Poids lourd la, moo tax ma bëgg ko. Poids lourd la. Jàmbaar la, champion la.
Dëgg la.
Kii garme la quoi.
En tout cas de moom boo ko amul moom am combat bu neex, combat bu logique.
Koy nuyu bu baax.
Njaga Doole, ordinateur, combat bi.
Di nuyu Cheikh Ba ah ak procureur Pikine bi nag.
En tout cas daal ñu ngi lancé promoteur yi appel daal.
Saliou.
Waaw, ñu tëgg.
Dikko procureur sama xarit.
Ñu tëgg Njaga Doole.
Ba pare nga ñëw ci procureur yeeg.
Njaga Doole, Ngañ Seen, loolu moom gëm naa ne ko tëgg di nga tëgg combat bu neex.
Ñett ko loolu la ko mun def.
Ordinateur li muy xaar mooy Njaga déclenché.
Dugal ko lu
Combat choc.
Ordinateur day xaar Njaga
Combat amateur aussi.
Mu jooyaloo moom dem.
Waaw, bu dul Njaga Doole aussi am na yeneen adversaire Mara yu war a mën a bëreel ci lamb tamit.
Xam ni 5 minutes.
Di préparé.
Waaw Boucar, xam nga sama catégorie, man bañu ma kenn, wax naa ci kaw ba ci suuf. Koo ma jox ma bëre.
Dina jox nga laale ak moom.
Ci kaw ba ci suuf.
Ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax, ci kaw ba ci suuf laa la wax.
Kaw ba suuf. Macha Allah, am na solo. En tout cas daal ñu ngi si lancé wala appel daal.
Vraiment pour promoteur yi, ah, ku ko mën a tëgg nga tëgg ko.
Waaw.
Mais billetterie boobu, côté mobilisation.
Non, loolu Waa Ndiaganiao yëpp dañuy ñëw.
Waa Ndiaganiao dañuy ñëw.
Waa arrondissement bi, waa sama jakartamaan yi, waa Loul Sessène.
Waa Tëngéej.
Xaw ma seen fay. Waa Tëngéej, ñëpp ay mobiliser.
Waa arrondissement bi moom am na faaw mu am ñu ñëw moom.
Ñëpp dañuy ñëw.
Foofu moom ñu yaa koy yëngal.
Non, stade bi dama koy feesal. En tout cas man promoteur lay xaar rek ma ñëw duy stade bi ba mu fees, ma daan Njaga. Quelques minutes laa ko may.
Quelques minutes.
Billaahi.
Jàll ci leneen.
Kii bu ma ko jotee dama koy effacé. Ci man lay déggee mu ñal.
Njagam yi.
Lu leer laa la wax. Boucar du mu waxantu de, lu mu gëm lay wax man Ngagne Sène. Baax na.
Kon en tout cas ñu ngi siy xaarandi promoteur rek ñu mën a tëgg Ngagne Sène, ah, le jegem jegem, le natif de Ndiaganiao, moom tam vraiment nekk xale, nekk champion, mais aussi nekk jàmbaar, nekk ci làmb ci di ci béy waaram, di góorgóorlu. Ah, kon na ko gars yi gën a jàppale, gën ko dooleel, vraiment dina ci am lool solo lool lool lool. Sa père Lirou am na combat samedi de, mook Songotine.
Waaw, ñu koy ñaanal mu am dem rek.
Sa xel dal na ci moom?
Waaw, père nag temps yëpp ñooy nekk entraînement quoi, sama xel dal na bu baax. Waaw, sa temps yëpp ñooy nekk.
Songotine gis nga ko mook yaawu jàll.
Ah, Sonko kooku du dara.